Mu tee bi man am na loo xam ne ci man réaction naturelle la. Du question de violence wala nag, mais boo bëggee ñëw rek jël sama loxo mel ni lu koy wañ wala nga nang ma danaa riposter pour def li pour génn ci.
Ndax luñ la tàggatee.
Bi ma paree mu ne ma dégage, ma ne ko sëñ bi yow li ngay def ni jaru ko, da boo nee ma génnal damay génn, mais jaru ko. Mu daal di continuer yëkkati ay kàddu yoo xam ne di wax, ma ne ko nag sa waay, mu ne ma ne ko booy wax ak nit ki nga wax ak ñoom ci ay teggin, te teggin yooyu ñoom moom la leen commissaire police bi muy wax ak journaliste yi lan ngeen doon waxante foofu mooy dégage, minable, indigne, fulkan.
Ay dégage. Waaw.
Mais baat yooyu laa ko fàttali ne ko jarul nga ma koy wax, voilà jarul nga ma koy wax, boo ma waxee damay dem wala nanga nag.
Les termes militaires.
Quant à sama loxo nag man moomu ma ko ci même assemblée bi. Avant loolu képp Amina Cissé bu ngeen ko woowoon mi ngi nekk élite patriote, ñëw na bett ma nii di kii, mais sama réaction normale dafa ne nii mu xaw a ga, ma ne ko non bul may bett ci di ma def, bu ma gendarme bettee dama jàpp ne dara it tamit ma def réaction boobu, loolu maa ngi jéggalu. Mais bi mu ñëwee li ma dul nangu mooy kilifa di taxaw di wax lu dul dëgg, nee na dama koo saaga, loolu moom du dëgg, te lu dul dëgg lu dul dëgg la. Man corps bi ma gën a respecté ci Sénégal c'est la gendarmerie. Fii boo fi duggoon fi yéen a ngi ni buntu gendarmerie, boo duggoon caserne fee salle des sports ba Malick Mbaye, ci man diggante civil yi ak gendarme yi maa nekk ci digg, luñ fay organiser maa ko doon organiser ci sama loxo bi.
Caserne Samba Diéry.
Boo duggoon ci biir salle bi y a des projecteurs wala yenn ak yeneen buñ ko changé wut ndax nag parce que depuis avant koor gi ak léegi yéen nee na ma fatt entraîné tuma sax wala nangam ak nangam, lu ci ëpp maa ko maye. Man li ma sama xaalis li mu dem ci gendarmerie bu ma ko doon évaluer tey ëpp na 300 000 di dem, jege na 500 000 francs tey ci loo xam ne man maa ko moom wala nangam. Pour wax la ne corps bi ma gën a respecté mooy la gendarmerie. Beneen bi mooy ki ñëwoon wa Abdoulaye Ndiaye, lépp dafa nekk ci kawam, dama koy ko koy nangul li mu doon def ak yooyu, parce que fekke na li ma def, fekke na lépp, xam na ne defuma dara luy war a tax waa ji nangam mu taxaw pour wax ak moom.
Waaw, mooy député bi moom nga doon waxtaanal.
Léegi nag ci la Marcel koo xam ne sama instructeur la woon, gendarme la, moom moo ma entraîné Krav Maga fii ci caserne bi. Bi ma ko gisee nag laa ne Abdourahmane Abdoulahat Abdoulahat ma ne ko bàyyil bàyyil garaawul bàyyil danaa ko gérer. Xam naa ne man su ma yóbbu woon bañ jàllale maag feneen ak feneen, buñ taxawee maag moom que tribunal wala nangam ak nangam, buñ jàkkaarloo danañ xam la ma def ak la ma dul def. Beneen bi nag mooy def ma saaga kat ku ma ko wax waxoo dëgg. 2008 laa jël ci sama kàddu bopp ne dootuma waat, bàyyi naa waat, astaghfirullah, bàyyi naa fen, bàyyi naa saaga. Li ci fekk akas néew may juum di waat fekku ci saaga. 2008 ak nëgëni fàttalikuwuma fu ma fi saaga nday nit wala saaga yu mu mën di wax. Ñunu nee na ñun la muy ay journalistes yi dafa am ñu ci baax, am ñu ci mën a bon, am ci magistrat yi ñu ci baax, am ñu ci mën a bon, civil yi am ñu yaru, am ñu réew, gendarme yi noonu. Waaye man li ma jàpp mooy gendarme yi ma xam koo ci fekk maîtrise na code pénal, code procédure pénale. Yenn saa yi nag sa ay neer bu tàngee nga bëgg koo sippi nit ñi problème la. Man kooku laa mas a gis ku ma tey ku ma def lu dul noonu, ak beneen gendarme boo xam ne màggalu Tuuba la daaw jéeg, ma yor sama moto ñu jàpp ñu, sama malet am sama garab boo xam ne fekk ma vaccin def vaccin boo xam ne su ma jëlul yenn comprimé yi du baax ci man, bu añ jot damay añ ba pare ma ñëw di ko laaj, fi ma koy laajee mu ne dégage. Avant muy wax loolu jël pompe à gaz kii s'appelle Julde Seck, kii dama xamul turam, kooku wax naa ko fu nekk te ña ko fekkoon fekke nañ ko, on était plus de 50 personnes yu mu jàpp foofu. Foo def ma pompe à gaz ma ne pat parce que damaa jàppoon ne daf may wut. Kuy wax ku dal koo xam ne ci réflexe, man toog naa nit di saaga ndey, man booy def même ci plateau xam ngeen feeg maa ngi wax li may bëgg a wax, bu nit ki doon saaga du ma ko lijjanti, li ma yittee li ma yittee woo laay def ba pare, su ma naqaree bu ma paree di wax.
Da ngeen ne tekk ba mu pare.
Maanaam pour nit ko ànd ak sang froid wala nangam ak nangam, ci surtout ci takk der, surtout rawatina ngay wax gendarme. Fii boo duggoon fii léegi caserne, boo duggoon ci biir ma wan la
Alors da ngay def vidéo bi pour dalal xel ñi nga xam ne ñu ngi lay envoyé vidéo bi.
gaa yëpp jot ci ñu dalal xel xam ne du problème. Li ñu doon def noonu, li ma doon def ku ma gis mënoo maa wax refus
Waaye tam
Mais gis na la ngay gis na la ngay xaw a xëccoo gars yi ak gendarme yi,
d'obtempérer, yëkkati naa sama loxo benn non loolu du xëccoo, du xëccoo.
Poursuivre, poursuivre.
Non, bu ko neexee mu xalaate ni mu waxee. Escalier boo koy wàcc ñu lay bëmax, mais am na nooy demee noo xam ne mën ngaa tërëf bu ma demee nag.
mais bañantu nga.
Déedéet, non, wallahi bañantuwuma. Xam nga loolu ki ñuy jàpp nga xam ne yow waroo bañ. Image bi ma gis man amul loolu damaa dof. Man ma xam ne ki ma joteel mi ngi ma bëgg a jaxaseeg àdduna. Bi ñu demee di lijjanti kan la topp, toppatuñ ma lijjanti ma ñoom problème ak Lamine Niass lay lijjanti, nekkatu sama problème. Parce que xam na ne ak fu mu mën a dem xam na lim def.
D'accord, sa diggante ak gendarme yi,
Du ma ko takk der di jël si wala di wax ak yow.
Sa diggante ak gendarme yi, nu mu demee?
Ah.
Sa diggante ak gendarme yi.
Non, sama diggante ak gendarme, man su ma doon solu soldat, gendarme laay dal. Un corps bi gën a correct ci Sénégal, buñ ma doon wax man laa bi dama ci gis gendarme yi la.
Sa la ngay La ngay tontu ci naan da ngaa bëggoon a nuyu Sonko moo tax nga xëccoo kii sax, maa ngi dégg ñu ne bëgg nuyu Sonko moo tax.
Xëy na damaa jaxasoo wut ak ñeneen. Fii laay entraîné. Sonko man ñetti jot dama lay wax, yow doy nga ci wax nañ ba tey Sonko daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne tey gisuma ko sax far, maanaam nii ci óol ba ensemble laa ko gisee, gisee wu ma ko fële. Sonko li ma lay wax, daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne mën naa jóg loxo, maa ko joxut loxo.
Mais nee nañ tey da ngaa bëggoon nuyu Sonko forcé moo tax gars yi kii la, parce que maa ngi dégg gars yi di ko wax de.
Yow buñ la ko waxee war nga koo weddi.
Non, man damay laaj rek.
Waaw, da ngay laaj, nee naa la foofa Sonko newu fa woon. Daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne amul ci benn bu ma jóg jox ko loxo. Xam nga lu tax? Parce que man dama dul dem fu may nit di xaajee, du ma rang kenn. Man ba sëñ Seex Daaru Rahman wàcceeb liggéey, amatul doomu aadama bu may rang ci kaw suuf. Ku mu mën a doon nag tuddal fu mu doon rek, dama fay ñëw nii, même bu dee ziar ma ñëw di ziar, mais buñ naree xatal ñu naan fii nangam nangam, dem naa sama man ceddo laa.
Jaajëf Sadio.
Voilà, amatul ku may rang ci kaw suuf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ba ma amee 40 ans laa noppee taxawati ci nit wala di sibooru ku mu mën a doon. Sonko sama nawle rek la mën a doon. Dafa am jom di politique, ma topp ko xam ne moo fi gën, waaye du ma nangu mu gën ma nday wala mu gën ma baay, du ma nangu mu ëpp ma jom.
Jërëjëf, jërëjëf Sa.
Loolu ñu la koy wax ne leen waxuñ dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci. Bul dem, bul dem, ñu dem suñu micro.
Waxul ak yow, dama nga jël sa bopp yow.
Ana micro bi. Waaw, demal. Saa Wolof. Eh, ku moom micro yi? Saa Wolof, demal, demal.
Déet.
Non, bul tontu, demal.
Non, bul tontu, demal, demal, demal.
Eh, demal, demal.
Non, demal, demal rek Saa Wolof.
Demal.
Eh Saa ñu ngi lay filmé waay, demal, demal. Micro bi jël ko.
Waaw.
Bi nga nee civil bu réew da nga cee war a boole sa bopp ne ku ma gën a réew amul.
Eh, jeex na waay. Yow demal, bu leen faale, demal rek, demal. Demal. Eh, jeex na.
Saa demal, demal, bul tontu. Lii mooy seen problème yéen journaliste yi. Lii mooy seen problème. Lii moo tax tey du leen taal seen lii moo tax ngeer day am ba fi ngeen waroon am ngeer am ko, parce que du ngeen wax dëgg.
Eh, wuy ma. Kamoo ko moom, kaay ñu añi, kaay ñu añi. Kaay ñu jënd añ, kaay ñu dem jënd ceeb.
Xam nga loolu respect la, sañu noo wax bi nga paree lan soog a wax. Waaw, lanu wax, voilà. Mais xam nga mënoo ne nu bu leen wax ñuy wax.
Ku moom micro yi? Xibaar ak kii.
Na taxaw na le génn ci, ñun mun nañ ko gérer.
Non, waaye mun nga kaa wax, mais ñun li ñuy liggéey kenn waroo taxaw naan ay waroo leen lii wala laa luñ koy laajoo luñ ko dul laaj loolu sa yoon nekk. Waaw, mais mënoo taxaw fi naan ay.
Eh, jeex na, demal.
Man dama waxagu sax Ousmane, damay lekk nii.
Léegi kii am na droit te waxul ci affaire Abdou Nguer. Moom coow bi mu am Assemblée nationale la doon wax.
Jeex na.
Ñun suñu yoon ci ngeer sax, suñu yoon daa ne ci ngeer.
Yoonam nekk ci waxu ci ñi dañoo réew ñi ñëpp amul yeneen kàddu.
Jeex na.
Ah, yéen a ko def da ku wax ngeen ne garaaw.
Pas garaawul de, mais jarul nga leen di may buzz en fait.
Amul may posé. Gis nga nit
Saa Wolof bu mu taxaw di wax, Saa Wolof dafa fa Saa Wolof dafa tudd sa Abdou Nguer, wax na ba pare tudd sa Abdou Nguer.
gis nga affaire amul saa wolof, amul saa wolof, amul civil, amul ku mënti doon. Bu taxawee di leen wax yenn wax yi, da ngeen koy won ne lii muy wax ni waru leen ko wax, mu xam ko mu.